Waaw gars yi, salaam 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 gars yi, partagé leen ko gars yi mu yaatu. Sama gars yi, bëgg bàyyi bañkat la, làmmiñu askan wi noonu naa féq yi. Président mouvement suñu réew kenn du ko taal. Gars yi, partagé leen mu yaatu. Waaw, di wax gars yi ñëw pour def benn live bu gàtt rek. Ah, ci lu jëm ci wàll Barthélémy Dias. Defe naa démb yéen ñëpp déglu ngeen ko, émission bi moom Pape Ngagne Ndiaye. Ah, démb pa gars yi, bala maa commencé sax, bala maa commencé waxtaan bi, dafa am lu ma leen bëgg a leeralal ci li jëm ci wàll Baara Ndiaye. Baara Ndiaye mooy Baara lee def doo gis dara. Waaw, moom nag xam naa ne moom mooy kii bu moom mooy maanaam mooy waxkat boo xam ne waxkat bi dàq fen, mooy waxkat bu ëpp ay vaar, moom Baara lee. Waaw, loolu dama leen ko bëggoon a wax rek pour ngeen bàyyi ci xel. Maanaam ku ëpp ay voir ci réseaux sociaux yi mooy Baara lee, mooy Baara Ndiaye def doo gis dara. Gars yi, danaa ñëw nag ci problème mu Barthélémy Dias bi, bëgg rek ñu def ci waxtaan bu dal, bu ànd ak dal. Waaw, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te suñu réew mi waruñoo nangu ay politiciens di ko taal, waruñoo nangu ay politiciens di ko yàq, parce que ñun ñoo ëpp intérêt ci réew mi ni politiciens yi. Ñun sénégalais yi nga xam ne suñu loxo jot suñu ginnaaw, ñun ñoo ëpp intérêt ci réew mi, ndax su réew mi di tàkk wala réew mi di am problème, ñun ñoo ciy gën a yëg, ñun ñoo koy gën a yëg. Kon ñun war nañ di xeex, war nañ di taxaw di wax, di dénoncer pour ndaw ñi yeewu. Waaw gars yi, Barthélémy Dias demoon na wuy ji démb. Yéen ñëpp umpalewu leen ne lu tax ñu woowoon ko mooy problème mu Ndiaga Diouf bi. Ndiaga Diouf benn jeune la woon boo xam ne waa PDS yi ñoo ko jëloon ngemb ko yóbbu, ànd ak moom, mooy ministre PDS yi, ànd ak moom dem attaqué ji mairie bi nga xam ne mooy mairie Barthélémy Dias, ba Barthélémy Dias génne feteel dóor ci dóor ba rey Ndiaga Diouf. Waaw, mais xam nga li ma jaaxal ci mbir mi, ci problème mu Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias, man defe naa jàngat bi ma ci am sax bëri na sénégalais yu ko ci amul. Man defe naa ne taxaw seetlu bi nga xam ne man bëgg bàyyi am naa ko ci, bëri na sénégalais yu bari yoo xam ne amuñ ko ci. Lu tax ma wax loolu mooy Ndiaga Diouf problème am ak Barthélémy Dias jamonoy Ablaye Wade la. Jamonoy Ablaye Wade la mooy problème mu Ndiaga Diouf ak kii, parce que damay gis ñu bari ñuy taxaw di wax naan non, Macky Sall waaw, troisième mandat lay bañ la bëgg a am, moo tax mu bëgg a jël Barthélémy Dias yóbbu ko kaso. Ma bëgg a delloo si xelu sénégalais yi rek pour ñu bàyyi seen xel ne problème mu Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias jamonoy Ablaye Wade la, du jamonoy Macky Sall. Ndiaga Diouf ñu ngi ko rayee ci régime mu Ablaye Wade. Barthélémy Dias mu ngi rayee Ndiaga Diouf ci régime mu Ablaye Wade, pour mu leer ci boppu sénégalais yi, parce que manipulation yi dafa bari ak diaboliser yi. Mu ngi mel ni nguuru Macky Sall si lañ rayee Ndiaga Diouf. Déedéet, Ndiaga Diouf ñu ngi ko rayee ci nguuru Ablaye Wade. Te li ma gën a métti ci mbir mi nag, gën ma cee jaaxal, ma gën ci def jàngat, mooy waa Ablaye Wade yi, maanaam ñi ànd ak Ablaye Wade tey, dama leen gis ñiy soutenir Barthélémy Dias, naan Barthélémy Dias dañ ko war a libérer, deful dara. Maanaam waa PDS yi, dama leen gis ñiy soutenir Barthélémy Dias, naan Barthélémy Dias dañ ko war a bàyyi, deful dara.
Parce que lii Macky Sall di ko toppee dossier bi nangam ak nangam, ñoom ñi ngi ciy débat, ñoom waa PDS yi. Man damay am lu ma jaaxal, te li ma gën a jaaxal mooy lan moo tax sénégalais yi nangu ñoo yeewu, lan moo tax sénégalais yi nangu ñoo jéem a xippi seen bët ñu xool manipulation politiciens yi. Gars yi, est-ce que xam ngeen ne jamono ji may wax ak yéen, jamono ji may wax ak yéen, Wallu Askan Wi ak Yewwi Askan Wi, est-ce que xam nga ne même coalition la? Ni ma la mën a jàngatalee mbir mi mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo amoon problème ci diggante Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias, muy PDS ak Barthélémy Dias, bañ rey ci Ndiaga Diouf, ñooñu ñoo àndaat tey. Maanaam ñoom ñoo àndaat tey, waa PDS di soutenir Barthélémy Dias, naan waa Barthélémy Dias deful dara, dossier bi dañ ko war a, te ñoom ñoo fayoon Ndiaga Diouf, ànd ak moom dem attaqué ci mairie Barthélémy Dias ba Barthélémy Dias rey Ndiaga Diouf. Ñooñu ñoo àndaat tey. Moo tax ma leen di wax chaque jour, yéen jeunes yi, ngeen yeewu, parce que xeexu politiciens yi, képp ku ci dee ku nekk da ngay perte. Parce que soo xoolee li am tey, tey Ndiaga Diouf waa PDS la àndaloon dem attaqué ci Barthélémy Dias, Barthélémy Dias rey ko. Waa PDS boobu noonu tey ñoo coalition ak Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp tey ñoom ñoo ànd nekk ci opposition bi di défendre lante. Tey Macky Sall di traité dossier bi. Tey loolu rek war la defal jàngat, yow jeune bi may déglu, nga war a xam ne politiciens yi warul jar ngay joxe sa bakkan, parce que ñoom ñi tax ngay xeex tey, suba mun nañoo àndaat nekkaat benn, yow nga dee perte. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma. Yow jeunesse bi laay waxal, politiciens yii, parce que tey man su ma demee ba toog ci réseaux sociaux yi di gis waa PDS di défendre Barthélémy Dias, di gëmloo Sénégalais yi naan Barthélémy Dias liñ koy toppee defu ko, te ñoom ñoo fay Ndiaga Diouf ànd ak moom ba Ndiaga Diouf ñàkk ci bakkanam, ñoom ñoo ëlbatiku waat tey naan di coalition sax ak Barthélémy Dias di ànd ak moom. Ngeen war a xam ne politique salte na. Ngeen war a xam ne gars yi li ñaaw na. Barke alxuraan karim. C'est que politiciens yi dañuy nax ñin askanu Sénégal. Ñin politiciens yi dañuy nax chaque jour, dañuy nax. Su dee amee, su politiciens yi suñu amee problème ñoom seen biir, su dee di am, ñin ñooy dee, ñin askan wi. Ñin askan wi ñoom ñooy, ñin ñooy dee. Léegi ñin ñi dee ngir politicien bi ñu bëgg, politicien boobu ëllëg dana dem ànd ak politicien ba mu loon xeexal. Moo tax ñu war a def attention, moo tax foog ñu waxtaan. Gars yi, nañ leen dégluwante, ñu waxtaan. Olof Njaay daf ne waxtaan na, nañ leen wax ñi tànn ci li ñuy wax, lii njëriñ ñi jëriñoo ko. Ñin population Sénégal, politiciens yi dañ ñoo gëmloo nañu ñoom ñoo ñu gën a jub, ñoo ñu gën a sell, ñoom ñoo ñu gën. Lu tax ma wax loolu mooy politiciens yi, lépp lu leen manti dal complot la. Njombe bu ñu mënti def ñu yóbbu leen justice, danañ gëmloo askan wi na complot la, jaay doole la. Waaye ñin askan wi, lépp luñ mënti def du complot, du jaay doole, dañuy tëj ci kaso gi te duñ gis kenn ku ñu défendre. Kaso yaa ngi fees dell, kaso yi ñu ngi fees dell. Ñii ganaar lañ sàcc, ñii dañoo rey nit, ñii dañoo violé, ñii dañoo def nangam. Te loolu ñuy jàppee doomu Sénégalais yi di leen tëj ci kaso gi, moom la politiciens yi di def, di taxaw na ñoom dañ leen complot. Depuis 1960 ba léegi, li bëgg bàyyi di wax nii mooy daw ci langue politique. Politicien bu mënti def day taxaw ne dañ koo complot. Gars yi, est-ce que jotul ñu yeewu ñin sénégalais yi? Est-ce que jotul ñu xam fu ñuy dëgg suñu tànk ci manipulation politiciens yi ñi ñuy def guddeeg bëccëg, suba ngoon, chaque jour? Karim Wade jàpp nañ ko fi, ñi jiñ ko na xaalisu Sénégal la sàcc, ñëpp taxaw ne sàccut, dañ koo complot. Waaw, Barthélémy Dias génnee fi goon, dóor nit bal mu wàcc daanu, ay waajuram ñàkk, ñëpp jug ne du dëgg, rayut ko, dañ koo complot, dañ koo bëgg a tëj parce que nangam ak nangam ak nangam.
Ousmane Sonko dem fi Sweet Beauté, ba muy dem kenn yëgu, kenn fekkewul. Mu dem maase di maase di maase ba benn jour mu violé fa doomu jàmbur, ñi porte ko plainte, ñëpp jug ne du dëgg, dañ koo complot. Ah, politiciens yi daal, ñoom lépp luñ def rek complot la. Loolu lañ ñu gëmloo ñun askan wi. Maanaam politiciens yi dañ ñoo gëmloo na ñoom lépp lu leen dal, ñoom am nañ droit def lu leen neex, waaye bés buñ ci amee problème rek complot la. Waaye ñin askan wi, ñin heure buñ defee dara wala heure bu ñu amee problème, dañu war a tëj ci kaso gi, du complot. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen ne ñin askanu Sénégal askan wu ñàkk fayda lañ? Ñin askanu Sénégal askan wu ñàkk fayda lañ. Barke Rasulullah, politicien lépp lu Yàlla bind moo ci gën a dëng. Politicien ragalut Yàlla, politicien gëm Yàlla nekkut ci moom. Waaye ñoom la ñuy défendre ci réew mi mooy ñi gën a gëma di dara, ñu gën a ñi nga xam ne amul lenn lu ñu ragal a def loolu lu ñu jomba def. Ñoom la ñuy défendre ci réew mi, di gëmloo suñu bopp ne ñoom dañoo jub, dañoo sell, dañoo gën. Te gis nga gaay, gis nga ñoom, ma yee leen ci benn mbir ci politiciens yi, ma yee leen ci benn mbir. Est-ce que xam ngeen ne politiciens yi ñoom seen jëmmi bopp coow lee fi nekk rek, mais est-ce que xam nga ne muy opposition muy pouvoir, kenn du ci tëj sa morom, duñ yàgg kaso. Njombe buñ mënti def lu mu rëy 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 rëy, duñu yàgg kaso te duñ nekk, duñ dem ci biir kaso gi. Te suñ demee kaso sax, ci béréb yu gën a noobale la ñuy dem ci kaso gi te duñ fa yàgg. Te xool leen li ñuy jàppee politiciens yi, di leen tëj une semaine, un mois, su gënee bari un an, ñi bàyyi leen. Ñun population bi, suñuy jàppee ngir loolu, dañu ciy tëj 10 ans wala ñu tëj ñi ci 5 ans wala ñu tëj ñi ci lu ne. Ma jox leen ci benn cas. Xool leen, xool leen tey ku fi génnee woon goon tey, maanaam nga génne woon fi fetel comme ni ko Barthélémy Dias defee, doo politicien, doo dara, nga dóor fi nit bal, bàyyi la xel na sa 8 ans prison dana rafet. Barthélémy Dias génnee na fi goon, rey fi nit, xoolal ñi bàyyi ko muy taxawaalu ba gañe fi maire yi, ñi bàyyi ko muy taxawaalu ba gañe fi député. Koo xam ne goon la génn, am ay vidéo muy témoin, adduna bi yëpp gis mu jël goon di dóor, di dóor, ñaari goon la génnee di dóor, adduna bi yëpp di ko témoin. Waajoo ñu ne 6 mois lay tëdd, 2 ans lañ ko tëj, ah nangam ak nangam. Te du Barthélémy Dias kese, bari na, bari na politiciens yu fi def ay njombe yu dul jeex, te lañ def su ko benn citoyen sénégalais defoon, ñi tëj ko ba dammu caabi ji. Ñoom ñi def ko, ñu bàyyi leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu. Ana Ousmane Sonko? Fii la violé Adji Sarr, ba léegi muy doxi soxlaam, ba léegi ñu ngi koy ñeewantal, mu ngi gañe ay maire yi, di gañe nangam, di nekk ci dëkk bi, di lambar lami, di dem fu ko neex ba léegi. Moo tax ma ne la ñoom politiciens yi, muy opposition muy pouvoir, kenn du ci tëj sa morom, kenn du ci tëj sa morom. Def leen jàngat ci li ma leen wax. Kenn du ci tëj sa morom. Ñoom i neen mbiram kaso dañ koy négocier wante ñoom seen biir. Ñun askan wi kañ la ñuy tayle ci prison yi, di ñuy tëj ba dammu caabi ji, te kenn du ñu xeexal, te kenn du ñuy kaasal. Su ngeen xoolee, yéen ñiy topp politiciens yi sax, su fekkee am ngeen problème, am ngeen problème, politiciens yi tax ngeen am problème, dañ leen di dóor ci kaso gi ba dammu caabi ji. Politiciens yi nga xam ne ñoo tax ngeen am problème, dañ leen di dugal 2 fan, 3 fan, ñi libéré leen, bàyyi leen ñi ñibbi seen kër. Ñoom duñ tëjante de. Kun ñun, est-ce que askan wi, ñun askan wi waruñoo am tamit ñun fulla ak fayda ba politicien waratu ñoo jaral ñiy génn di joxe suñu bakkan yi, wala di génn di xeexal politicien, wala ñuy noonoo ngir politicien, wala ñuy xiiroo di ŋaayoo ngir ay politicien, wala ñuy bañ di saagantey ndey ndax ay politicien? Est-ce que waruñoo mën a yeewu ci loolu tamit ñun? Parce que ñoom lu mu gàtt gàtt ñu ngi présenté, ku nekk yaa ngi protéger sa morom. Ñoom politiciens yi, ku nekk yaa ngi protéger sa morom. Lan moo tax ñun mënuñoo yeewu ñun ba tawe ñun politicien waratuñoo jaral ñuy joxe suñu bakkan? Jaratu ko. Amul benn politicien bu war a jar ngay joxe sa bakkan, parce que kaawu Ndiaga Diouf bii su la doyul misaal, xaw ma benn kaa moo lay doy misaal. Sama waa ji, ñi taxoon Ndiaga Diouf dee, ñi ka rey Ndiaga Diouf, ñooñu ñoo ànd tey def benn coalition. Ñoom ñoo ànd tey, ñi toog tey Ah, ña génnee woon Ndiaga Diouf yóbbu ko ca mairie Barthélémy Dias ba Ndiaga Diouf ñàkk bakkanam, ñooñu tey ñooy défendre Barthélémy Dias ndax ànd bi ñu ànd ak moom tey. Ndiaga Diouf perte na, ay mbokkam perte nañ. Waaw way, barke Rasulaay, Ndiaga Diouf perte na, ay mbokkam perte nañ, parce que Barthélémy Dias ak Wallu Askan Wi ñoo ànd léegi, ñoo bokk benn coalition. Ñoom ñoo doon xeex ba rey Ndiaga Diouf, tey ñoo àndaat. Tey politicien bu la jaral nga xeex ak sa morom wala nga rey sa bopp, suba mun nañoo àndaat ñoom, suba mun nañoo àndaat. Lii moo fi nekk. Politiciens yi dañuy gëmloo na ñoom dañoo jub, dañuy gëmloo na ñoom lépp lu leen dal complot la. Depuis 1960 ba léegi, depuis Mamadou Dia, ah, depuis Mamadou Dia, lépp lu leen dal dañ leen a complot. Mamadou Dia, Senghor da koo complot, loolu dañoo judd ñu wax ñu loolu. Waaw, Ablaye Wade, ñu ne Abdou Diouf da koo complot woon ba tëj ko, ñu judd ñu wax ñu loolu. Ñu ñëwaat ñu ne Ablaye Wade dafa complot woon Macky Sall ba bëggoon koo tëj ci kaso gi. Ñi ñëwaat encore ñu ne ñu tey Karim Wade, Macky Sall da koo complot ba bëggoon koo tëj. Ñi ñëwaat tey ñu ne ñu Ousmane Sonko, Macky Sall da koo complot bëgg koo tëj. Ñi ñëwaat ñu ne Barthélémy Dias, Macky Sall da koo bëgg a complot tëj ko. Ñoom daal lépp lu leen dal complot, ñi ñu koy gëmloo depuis 1960 ba léegi. Ñoom njombe bu ñu mënti def ñu ne complot la, waaye ñin lépp lu ñu mënti def ñu noq ñu ci kaso gi ne du complot. Barke Rasulullahi. Gars yi, dëgg neexul rek, waaye war nañoo yeewu ñun jeunesse bi. Man soo gisee may sonn chaque jour di wax ngir jeunesse bi, di leen yee, xam nga, di leen yee. Xam nga lan moo tax ma leen yee? Genre mbir yu demee nii. Barke Rasulullah, Ndiaga Diouf tey su dekki waatoon, moom Ndiaga Diouf su dekki waatoon, ñu ne ko ña nga àndaloon demoon attaqué ji, ñooñu ñoo ànd tey, tey bokk benn politique, tey ñoo ànd, tey ñoom bokk benn coalition, muy waa PDS yi ak waa Khalifa Sall yi ak waa Barthélémy Dias yi. Tey jii ni soo yeeyaatoon Ndiaga Diouf nga ne leen ñoom ñoo ànd tey jii, ñi dem tey ba ñi la génnee woon di défendre ñi la rey, non, Ndiaga Diouf du ko gëm. Ndiaga Diouf tey ku ko fëggoon na ko Ndiaga Diouf tey waa PDS yi ñi ngi défendre Barthélémy Dias mi la rey yow. Barthélémy Dias mi la rey, waa PDS yi tey ñu ngi koy soutenir parce que ñoo bokk benn coalition, ñoo ànd, ñoo bokk ndey ak baay. Wallahi Ndiaga Diouf du ko gëm. Barke alxuraani karim. Kon dee dee ci politicien pertement la. Génn di dee ngir politicien, di joxe sa bakkan ngir politicien, barke alxuraani karim, pertement bu ko gën a rëy ci àdduna amul. Moo tax téye leen seen doom yi, yéen yaay yi laa wax, téye leen seen njaboot yi ñi bañ di tabbi ci manipulation politiciens yi. Téye leen seen doom yi ñi bañ a topp politiciens yi di joxe seen bakkan, parce que jaruñu ko. Amul benn politicien bu ko war a jar. Barke alxuraani karim. Xoolal ci problème mu Adji Sarr Ousmane Sonko bi, 14 morts la am. 14 morts yooyu noonu niil na, perte nañ, parce que ku xool dossier Adji Sarr jamono ji, nga xool dossier Ousmane Sonko, nga xool mbir mi, soo dégloo ñoom ñaar ñëpp seen kaddu, nga déglu kaddu Ousmane Sonko, nga déglu kaddu Adji Sarr, non, da ngay am gàcce yow, nga ne lii moo tax ñiy rey ay doomu aadama, lii moo tax Ousmane Sonko di woote Matar combat naan génn leen xeex. Lii nii, lii Adji Sarr wax nii ak li Sonko wax nii, ñaari wax yi nii ñii amul benn wax bu non ay mbir yoo xam ne concerné wul askan wi, concerné wul jeunesse bi, concerné wul réew mi, ñi rey ci 14 personnes, 14 doomu réew mi. Toujours rek politiciens yi la, toujours rek politiciens yi. Problème bu ñu am duñ ko assumer, dañuy jël seen problème politiser ko, jël askan wi dugal leen ci, yóbbu ci bakkanu doomu jàmbur yi. Moo tax Ousmane Sonko ba mu demee Touba si sëñ Mountakha, sëñ Mountakha di ko naan ko seen yii ngeen di def àdduna rek la yem, warul tax ngeen ci yóbbu ay bakkanu xale yi. Waaw, booy Sonko yëpp génn naa waru ko wax loolu, waru ko wax loolu, mais wax jaa ngi nii, àdduna rek la yem. Barke Rasulullaay, àdduna rek la yem. Ku la waxoon tey na la Ousmane Sonko mii xam ne moo fi nekk di rëy làmmiñ, ku la waxoon tey na la Ousmane Sonko dana coalition Dana coalition ak Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Malick Gakou, Déthié Fall, ah, Ablaye Wade. Ah, ku la waxoon na la Ousmane Sonko dana coalition ak ñoom, est-ce que da nga ko gëm? Dana ànd ak ñoom di def politique, dana ànd ak ñoom di leen tagg tey, dana dem sax banaan candidat Wallu Askan Wi mu nekk président assemblée moo ko gënal moom Ousmane Sonko. Ku la waxoon na la jamono dana dox ba Ousmane Sonko di ñeppi loolu ci gémmiñam di ànd ak ñoom, est-ce que yow da nga ko gëm? Ak waa ji ba mu fi feeñee bees, lam loon ñoddi ak lam loon woote ak lam loon wax tey, ku la toogoon ba tey jii nii na la da nga ko gëm? Ah, seeni wax xoola glace la, te glace su génnee ci frigo bi rek mooy sey na. Loolu mooy waxi politicien. Waaw, glace la suy génn ci frigo bi rek sey na. Moo tax léeg-léeg su ma gisee ku taxaw naan non, Ousmane Sonko waa dafa gëm boppam, nangam ak nangam, parce que moom nit koo xam ne la nangam, impôt domaine hii ha, impôt domaine ho ho, man ay ree nga may def. Xam nga doo mën a ay ree nga may def, parce que damay xam ne dof yëpp yaay seen baay, nit ñu ñàkk xel ñëpp yaay seen baay. Barke alxuraani karim, fii amul benn politicien boo xam ne ah war nga koo mën a taxaw di ko gëñal wala di ko waatal na moom mooy ki gëm boppam, moom mooy ki gëm Sénégal. Ñoom ñëpp seen intérêt moo leen tax a jóg. Ñoom ñëpp lépp lu ñuy xeex lenn kese la, mooy bëgg a toog ci saison nguur gi. Gisul leen dangaa du ngeen a déglu débat politicien ci problème troisième mandat bi. Xoolal, troisième mandat moo leen gën a ñor fi mu ne nii ci bépp débat boo leen di mën a wax ñoom politiciens yi. Waaw, opposition bi jamono ji nii troisième mandat mooy débat bi leen gën a ñor, mooy débat bi leen gën a ñor. Diw xoolal, ceeb bi di yokk lijjanti wuñ ko, diw di yokk lijjanti wuñ ko, essence di yokk lijjanti wuñ ko, location bi di cher lijjanti wuñ ko. Ñoom opposition bi, xam nga lan lañ lijjanti? Xam nga lan la ñuy kaas fi mu ne nii ñoom pour toog ci chaise bi naan waaw, troisième mandat moom non, loolu moom xoolal seen bakkan yi lañ ciy teg, na Sénégalais yi génn dee. Xam nga lan moo waral ñuy wax loolu? Pour ñoom ñu toog mun ñu ne yéen ngeen génn, pour ñoom ñu toog ci chaise bi, pour yéen ngeen dee, pour ñoom ñu toog. Na dëkk bi tàkk, dëkk bi daa war a tàkk. Troisième mandat moom su ko Macky waxee moom, ah non, dëkk bi day tàkk. Xam nga lan moo tax ñuy wax loolu? Parce que ku ci nekk da ngaa bëgg a toog léegi, mais sa bëgg a toog ci nguur gi, maanaam yow na nit ñi dee sa yoon nekku ci, na dëkk bi tàkk sa yoon nekku ci, bëgg a toog rek. Moo tax da ngeen war a yeewu ci politiciens yi. Politicien warul tax ngay joxe sa bakkan, jaruñu ko, jaruñu ko. Ñoom ñëpp bëgg a nguur. Nguur daa neex nag, nguur daa neex de, nguur barke rasulullahi dafa neex. Waaw, moo tax politicien lépp loo ko wax na ko pour mu def ko, pour mu sacrifice ko, pour mën a jot ay nguur, pere na pour def ko, parce que nguur jaral na ko loolu noonu. Xam nga ne Ousmane Sonko mu taxaw nguur jaral ko mu ne booy sacrifice leen seen deret yi, joxe leen seen bakkan yi ndax pour mu toog ci nguur. Xam nga ne ñooñu noonu suñ taxawee na la gëm nañ réew mi, suñ taxawee nañ la gëm nañ Sénégal, mais war nga mën a toogaat nga yeddaat sa xel yow, nga xoolaat, nga def ay analyse sa biir xel mi. Gëmuñu Sénégal, gëmuñu réew mi, dañuy nax réew mi, dañuy nax sénégalais yi. Barke alxuraani karim, lii dañ koy wax pour yenn jeunes yi nga xam ne xam nga dañoo dox ci seen biir xel yi, ay naxa naxa lañ, xamuñu lu xew ci àdduna. Ñi leeralal leen ko, ñi leeralal leen ko. Man de maa ngi sant Yàlla, man bëgg baay bañkat, maa ngi sant Yàlla na man rëcc naa ci manipulation politicien yi. Ci laa nekkoon nag. Waaw, koo gis mu yeewu ren, daaw xawoon nañ koo rey. Waaw, man damaa yeewu nag parce que ca laa nekkoon. Léegi dama yeewu di yeete. Waaw, dama yeewu di yeete parce que def naa jàngat, def naa analyse, def naa lépp. Xam naa ne réew mi ñenn rek ñoo ko bëgg a taal, mooy politiciens yi. Kenn bëggut a taal Sénégal lu dul politiciens yi. Ñoom kese ñoo yor almet bi, yor briquet bi, yor matt yi, yor lépp pour boyal réew mi. Ñoom lépp ngi seen loxo. Ñoom rek ñoo am tànku taxawaay pour taal réew mi. Kilifa diine yi taaluñu réew mi, kilifa aada yi taaluñu réew mi. Amul kenn ku taal réew mi ku dul politiciens yi ñoo bëgg a taal réew mi. Politiciens yooyu bëgg a taal réew mi nag, ñin mouvement Suñu Réew Kenn Du Ko Taal danañ taxaw jàkkaarloog yéen. Mais ci jàkkaarloo ban mooy dañuy combat ak yéen ci yee ndaw ñi. Waaw, yee leen, Pour ñoom ñi xam ne yéen jarul leen ñoom ñiy bañante, warul ñoom, jarul leen yéen ngeen xeex, jarul leen ngeen xaajaloo, jarul leen ngeen lépp, jaru ko. Amul benn politicien bu ko war a jar. Kon yeewu leen bu baax a baax a baax. Duñ taay, duñ tiit, duñ ragal di wax. Danañ wax de, réew mi danañ taxaw ñi leeralal Sénégalais yi bu baax a baax a baax li nga xam ne moom moo xew ci réew mi. Waaw, barke Rasulaay. Gaay gaay, ngir Yàlla yeewu leen, ngir Yàlla yeewu leen. Léegi nag, comme projet Barthélémy Dias bi jàll na, yóbbu nañ ko, àttan nañ ko, nee nañ tëj nañ ko 2 ans. Xam nga affaire yi yomb yooyu, tëj nañ ko 2 ans, 6 mois lay tëdd, bakkanu booy ba perte. Léegi waaw, garaawul, amul problème. Léegi loolu jàll na. Léegi nag justice su Sénégal, léegi nag ñun Sénégalais yi ñoo lay ñaanaat nga jublu ci dossier Ousmane Sonko bi. Dossier Ousmane Sonko bi lañ bëgg nga jublu ci diggante moom ak Adji Sarr. Loolu tamit pour mu féetee côté leer ci boppu Sénégalais yi. Waaw, parce que Adji Sarr tamit doomu jàmbur la, moo nga toog di xaar. Ousmane Sonko ñi nga nangu passeport am, mënta génn Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen a tënk, kenn mënta dem fenn. Léegi nag Sénégalais yi dañoo soxla ñi létt leen wala ñu firi leen. Adji Sarr tamit dafa soxla ñu létt ko wala ñu firi ko, parce que diggante fii ak 2024 amul élection bu fi amaat. Léegi nag dossier Adji Sarr Ousmane Sonko lañ bëgg mu leer, Sénégalais yi xam kan moo nekk ci dëgg. Loolu lañ bëgg mu leer, parce que tamit nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Dossier boobu, képp kuy nax sa xel mi, képp kuy yaakaar ne dossier boobu dañ koy bàyyi mu sedd, da ngay nax sa bopp. Dossier boobu kenn du ko bàyyi mu sedd, parce que 14 doomu Sénégalais ñoo ci ñàkk seen bakkan. Waaw, fukki doomu Sénégalais ak ñeent ñoo ñàkk seen bakkan ci problème boobu, mooy mars bi fi amoon. 3 milliards yàqu fi ci 2 jours. Xam ngeen loolu du lu ndaw. Waaw, loolu du lu ndaw. Ba pare yow nga bëgg a taxaw naan non, dossier boobu dañ ko war a classer, dossier boobu war a kenn waratu cee wax, dossier boobu nangam ak nangam. Yow yaay wax sa xalaat, waaye Ousmane Sonko moom du taxaw mukk na dossier boobu kenn waratu cee wax. Moom du taxaw mukk na dossier boobu kenn waratu cee wax, parce que dana wuy ji justice, te justice Sénégal ñu ngi ñaan mu woolu Ousmane Sonko devant Sénégalais yi déglu, ñi xam fu dëgg féetee. Waaw, di ñaanal Yàlla Adji Sarr nag bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér ak kattan ak fekkee. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla, parce que xam nga la moo tax ñuy ñaanal loolu Adji Sarr? Parce que man bëgg baay bañkat, dama gëm ne Adji Sarr moo nekk ci dëgg. Dama gëm ne li Adji Sarr wax moo gën a yenu maanaa lu Ousmane Sonko wax. Dama wax naa ko ci sama live yu bari bari bari, répété naa ko ci sama live yu bari. Li Adji Sarr wax moo gën a yenu maanaa li Ousmane Sonko wax. Lenn kañ moo am, Ousmane Sonko daa am ay waxkat, am ay journaliste, am ay ñoo xam ne mun nañoo jël layal ko façon fu ne, te Adji Sarr amul loolu, parce que doomu baadoola la, kuma mu amul ndey la. Moo tax ay kàddoom du leer ci boppu ñenn ñi. Li Adji Sarr wax du leer ci boppu ñenn ñi, parce que li Ousmane Sonko wax moom la ñuy jël di ko tasaare, di ko wasaare. Mais Ousmane Sonko li mu wax, ma limal leen ci, danaa leen ko répétel. Ousmane Sonko def ne dafa feebar, te yéen ñëpp Sénégalais xam ngeen ne nit ku feebar hôpital la war a dem faju ji. Salle massage, Adji Sarr du docteur. Première fen bi Ousmane Sonko fen Sénégalais moo nekk noonu. Nee na dama feebar depuis ba may xale, sama yaay graisse su yeew la ma doon diwal. Moom Ousmane Sonko moo wax loolu. Mu ne yaram bi mooy ruux, yaxam yi ñooy ruux ci biir. Xam nga mu jugee ko foofu, mu ne mu dem ci benn salle massage. Ba mu demee ci salle massage boobu, ñu ne ko 200 000 la. Am nañ information yu ñu xamal nañu massage 200 000 amul. Kanaa mu nekk massage leneen, mais faju massage 200 000 amul Sénégal. Waaw, première fen. Deuxième fen baa ngi noonu. Ba mu demee ci salle massage ba, mu ne dugg na ci biir salle bi, vérifié na fépp, xool na seeni document, xool na seeni papier ba pare, gëm na ne am nañ ay papier. Mu ne yéen man ngeen li ngeen leen doon doyee, te waxul dëgg moom Ousmane Sonko, parce que salle massage boobu Adji Sarr amul këyit, salle massage bi amul këyit. Këyit bu agrément bi Ndeye Khady Ndiaye am mooy dagg ay weex, raxas kanam. Waaw, mais agrément wu massage buy faj yax ak sidit, Ndeye Khady Ndiaye amu ko. Adji Sarr yoru këyitu suukar Benn diplôme mu massage Adji Sarr amu ko. Kun su Sonko taxawee ne laaj na leen seeni këyit, ñoom ñëpp ñi wan leen seen këyit, waxu dëgg.